Docteur Diallo. Docteur Diallo, bu ma juumul mooy waa ji. Docteur Diallo. Docteur Diallo mooy waa ji. Yaakaar naa ne xam ngeen ko. Dañ ma andil kaawam. Man nag, buñ ma andilee kaa, balaa may wax si kaa, damay contacter nit ki, xool nu mu lijjantee kaa bi si suuf. Bu dëgëree bopp nag, man di kaa bi si penc bi. Damay wax de. Après nag, bu nit ñi naan Kaliphone, Kalif, man sama yoon nekk si. Man dama leen wax lu leer, man je suis comme ça. Je gagne 100 francs, damay ñëw muy ku mu mënti doon. Buñ la andee fii, dañ lay teg si penc mi. Xoola bañ bañ jaamu yi ñëw ne andi ko, andi ko, andi ko. Da ngeen bëgg kaa. Donc yéen ñi xam docteur Diallo,
Connected.
Dañoo andi kaawam fii. Xaaral ma xool sax, attends. Animu, attends. Non, attends. Mbiyene kam docteur Diallo. Kaliphone wi bone waɗi koy. Dam leen di ñamal tuuti rek si kaa bi. Yaayu jabaram, moom jabaram, yaayam moo ma contacté. Déglu leen de. Docteur Diallo, jabaram bi mu takk, yaayu jabar ji si boppam moo ma contacté. Nee na wàllooy woy wàllu ku koy wàllu. Bëgg na jot doomam, bëgg na dégganteeg doomam, bëgg na gis doomam, mënul gis doomam. Nee na doom ji dafa feebaroon, ñu jël ko di ko yóbbu si docteur Diallo pour ñu faj ko. Docteur Diallo ba muy faj xale bi, barde si xale bi, dinaan kii malade la, dinaa ko faj, waaye kii bu ma ko fajee après bëgg naa ko comme soxna. Mais après daal bañ ko ko mayee, coow jóg na de. Docteur Diallo won na leen dofaangeeg reewandeeg xamade ki kenn xamut. Ba léegi coupé na les ponts diggante jabar ji ak yaay ji. Loolu nag baaxut. Doom ak yaay dañoo sorante. Jëkkër boo takkee ak lu mu mënti métti, bàyyil sa jabar di gësanteeg yaayam wala di dégganteeg yaayam, parce que yaay ba muy ëmb 9 mois dafa sori, dafa métti. Docteur nag audio na yaay bi di ko xas, di ko naan ay wala kaana ngeen ba may takk sama jabar, andiwu leen kuddoog, andiwu leen fondeek, lu ne wax na ko. Yaay ji nee na woy wallooy ku ñuy wàllu. Dam ko ne nag mère, balaa ma si wax dinaa déglu version docteur Diallo. Déglooguma version am, moo tax suba laa jox rendez-vous mère. Audio yée ngi fi, xaar ma ñamal leen rek quelques audio. Après lu des ñu jàll cas bi, dinañ ci ñëwaat. Am na beneen cas tamit, tapote leen ma ñëw. Ok.
Da ngeen
Docteur Diallo fii goro gi lay xas, déglul fii.
Xamul teraanga nag moo tax ngeen mel nii. Da ngeen xamul teraanga. Xool leen bu baax, yéen war ngeen wax seen doom ñuy sëy si kudd sax indi ko sama kër, ngeen di woon ne bëgg ngeen seen doom. Pool sax mayu leen ko ko. Ngeen bëgg mu ñëw di na liggéey wala na sàcc seen xaalis di leen jox. Loolu ngeen bëgg. Da ngeen ñàkk jom. Sëy leen te ngeen liggéey, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Ngeen mu ngeen wax ne bëgg ngeen doom, bëgg ngeen doom dem.
Lii léegi audio bi yaayu jabar ji la ko yónnee, dinaan bëggu leen seen doom parce que ba muy sëy si kër gi kuddu sax mayu leen ko. Xëy na amunu, xëy na amunu. Dinaa leen ñamal quelques audio. Xëy na live bi suba lay doon parce que mère bi dama ko ne na bàyyi ba suba. Audio yi am na, mère bi day ñëw si live parce que mère bi nee na dafa bëgg a jot doomam. Téléphone sax pour wax ak doom bi allo amatu ko, allo sama doom amatu ko. Loolu namit neexul, loolu neexul de, loolu neexul. Waaw, déglul.
Da ngeen xamul teraanga nag moo tax ngeen mel nii. Da ngeen xamul teraanga. Xool leen bu baax, yéen war ngeen wax seen doom ñuy sëy si kudd sax indi ko sama kër, ngeen di woon ne bëgg ngeen seen doom. Pool sax mayu leen ko ko. Ngeen bëgg mu ñëw di na liggéey wala na sàcc seen xaalis di leen jox. Loolu ngeen bëgg. Da ngeen ñàkk jom.
Sëy leen te ngeen liggéey, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Ngeen mun ngeen wax ne bëgg ngeen doom, bëgg ngeen.
Ok, xaaral ma xool leneen. Live bi daal, xam naa ni suba lay doon. Waaw, parce que foog docteur Diallo wax ñu qu'est-ce qui se passe balaa ñuy teg yeneen yi. Fii tamit déglu leen docteur Diallo.
Nga bàyyi sama jabar, nga bàyyi sama jabar ci li ngeen nekk. Gis nga li ngay dox.
Léegi yaayu jabar ji lay waxal fii, nga bàyyi sama jabar, maanaam mère, sa doom bi nga jur bàyyi ko. Ah, loolu nag c'est aller trop loin, parce que yaay yaay la nag, yaay yaay la de. Yaay bu jur doomam ba doom màgg, nga am jabar, yaay jooju lu mu bon bon yaay la. Am na benn ton buñ koy waxee, sincèrement parler. Ak goro yi lu ñu sikk sikk nag, ñu te dëgg de, goro lu mu sikk sikk sikk, yaayu jabar da nga koy jox respect, sincèrement parler. Adduna bii xamadi jaru fee jaay, alal jaru fee jaay, dara jaru fee jaay, parce que mère bi si boppam dafa ne doom ji dañ ko téye otage. Gars yi, tapote leen live bi s'il vous plaît, dafa taxawa waaw.
Amina, nga bàyyi sama jabar, nga bàyyi sama jabar ci li ngeen nekk. Gis nga li ngay dox ak li ngay jëf, lépp laa xam. Sama jabar na la wax, yow yaa ma xamut, parce que dangaa dem toog ak samay noon Fuuta, nga foog li ñu la wax ci man lu déggu la. Man du ma sa morom, du ma sax sa moromu jëkkër, du ma sax sa moromu kenn. Yow xamagoo ma. Bàyyi leen sama jabar tout tranquille. Lu leer laa lay wax, jubboowuñu. Dem leen ci sëriñ yi, def leen leen neex, mënu leen ma tus tarfati ay na mënu leen ko. Sama jabar mu ngi si jàmm, soxlul seen jàmm. Kii madame Diallo tudd. Yow ku fiir nga, yow wuuri bu ànd ak jigéen sax nga fiir, bay am jëkkëram ngay fiir. Yow lan la? Yow yaay kan? Amina, doo dara, doo tus. Wuuri juróo ko, soxlul sa ñaan, soxlul sa dara. Yow yaa ko soxla. Ngeen foo dee fi nekk di nekk seen jàmm, di leen liggéeyal, dootu leen ko am, c'est fini. Leen waxee ni ngeen naan Diallo liggéey na wuuri. Man lu may ndeyu liggéey nduuri wuuri? Wuuri daa am dara ba ma koy liggéey, dafa nekk dara ba ma koy liggéey. Yéen a xam liggéey, yéen a xam lu bon désormais.
Bone waɗi koy bone waɗi de. Foofu xaaral ma pause foofu ñaari audio yi, mu des yeneen. Ma ñëw si maire bi. Maire bi am na lu mu wax, maa ngi ñëw. Xaaral ñu déglu maire bi tuuti, ma ñamal leen rek comme kaa rek ngeen di topp.
Di fa faju. Bi muy demee, saa bu demee 10 jours yu nekk 50 000 lay yóbbu. Loolu ci.
Yaayu jabar ji mooy wax fii fan la docteur Diallo xamee ak jabar ji. Jabar ji dafa feebaroon, ànd ak yaayam, ñu yóbbu ko ci docteur di faj, mais après docteur dafa mujj orienté xale bi si moom. Yaay ji nag mooy wax, déglu leen.
Di fa dem di fa faju. Bi muy demee, saa bu demee 10 jours yu nekk 50 000 lay yóbbu. Loolu ci veyu ci tabaski la, bi ñu tabaskee ba pare ba ci gàmmu gi, ba ci gàmmu gi, saa buy dem yóbbu 50 000 mu faj ko.
Stop arnaqueur. Boo dugalee benn commentaire, da ngay xaar ba pare nga dugal. Yow sa commentaire yi dafa bëri. Yow téléchargé nga nu. Stop arnaqueur, téléchargé nga nu. Boo dugalee benn commentaire, da ngay xaar 10 minutes dugalaat. Waaye nii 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 ba sénégalais yi lu ñu bëgg a commentaire sax mënuñu gis seen retaan yi, mënuñu gis kali doolil, mënuñu. Mais yow it, waaw, te ngaa ubbi sa compte, nga taal sa live nag. Yow it moo moonu fayoo impôt wala yow compte bi yaa ko moom finalement. Bu dee man statut laa fii rek ngay bës commande, may wax, wax ma ko ma xam. Ah, yaa ngi mujj soof nag. Ah non, c'est pas comme ça. Ah vraiment, ah.
Am bis mu ma damay faju ji, dem toog ba ay gée ñëwul. Bi mu ñëwee nag may mere ko nag. Mu ni ma: "Yaay, man docteur bi ma doon faj nee na dafa am benn mère bu mu doon yóbbu Màkka, R100 la dëkk te xamul R100. Léegi moo taxoon ma ne naa ànd ak moom mu indaale ma ba fii. Moom sax nee na dalaa bëgg a gis." Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko waaw, baax na. Léegi bi ma waxee loolu, ma ne ko demal.
Les gars me dit qualité en pause, ça bug, ça bug. Vous tapotez, vous tapotez pas, vous êtes 6000 et quelques personnes, il y a que 350 tapotages. Wala ma tëj commentaire yi, wala ma dindi photo, xaar ma dindi photo bi, ma jàll si leneen, ma teg woy. C'est-à-dire yéen, c'est gratuit, vous payez rien, mais même pour tapoter du ngeen ko def. Ah vraiment, vraiment, man daal da ngeen ma jaaxal. Dem leen jàpp seen TV. Dem allez.
Regardez Sen TV. Live fini, c'est fini. Allez-y. Ah. Mënoon naa tëj commentaire yi ne képp kuy commentaire da ngay fay. Defuma ko. C'est gratuit. 6000 et quelques personnes, vous tapotez pas. TikTok day ne kii lu muy def baaxul, xaaral ñu pause live bi. Mais bu ngeen tapoter, dañu ne live bi c'est intéressant. De un, dina yëg, de deux, di ngeen gis, te doo fay dara. Nii rek, cak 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 cak. Wala bu ah wala docteur Diallo, dégg naa sëriñ la, mbaa du moo tee live bi moom it. Ah, noté ko, docteur Diallo nangi live o kadi. Allez, on avance. Léegi maire bi nee na doomam dafa demoon ci docteur Diallo pour faju ji. Fa la docteur Diallo commencé détourner xale bi, bopp xale bi. Waaw, ñu déglu en attendant. Loolu mujj na ëpp nag, docteur buy détourner, Yàlla baax na. Ñu déglu.
Ba ay gée ñëwul. Mu ñëwee nag may mere ko nag. Mu ni ma: "Yaay, man docteur bi ma doon faj nee na dafa am benn mère bu mu doon yóbbu Màkka, R100 la dëkk te xamul R100. Léegi moo taxoon ma ne naa ànd ak moom mu indaale ma ba fii. Moom sax nee na dalaa bëgg a gis." Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Waaw, baax na." Léegi bi ma waxee loolu, ma ne ko dama maa ngi fekk sama yaay dama ko bàyyi ci kër gi. Ma ne ko comme dafa feebar, wérul te mag la, man tam mënuma toog ba yenn heure yi, ndax boobu maa ngi nekk ci sama kër, man laa nekk ak sama rakk ak jëkkëram, ñoom ñoo fa ne. Même moom jour bi mu ñëwee sax, ñoom ñaar moom la fa njëkk a fekk. Premièrement jour boobu la fa ñëw ànd ak sama doom. Deuxièmement bi mu ñëwee, bi mu fa njëkkee ñëw, man gisuma ko, teguma ko bët. Sama rakk la waxal daal ni ko damaa ñëwoon seet si yaay Wuri. Waaw, man jabar laa bëgg. Waaw, man kilifa laa, mënumaa dem di doxaan, aw ma jot. Waaw, wax a wax ay waxam. Waxee loolu, wax ak sama rakk bi daal ne ko bu mardi dinaa fa ñëw, dinaa ñëw waxtaan seeg ñoom parce que soxna laa bëgg. Mardi boobu mu ni dina fa ñëw, ñu koy xaar mardi, ñëwut, ñëwut, ñëwul ba ay minuit, presque minuit jot na, sama téléphone sonné, ma jël. Mun ma: "Ko kan la?" Mère. Ma ne ko: "Ah." Ma ne ma: "Waa, defe nga ni du ma ñëw de. Man de du ma fen, lu ma wax dinaa ko def. Waaw, du ma fen, lu ma wax man dinaa ko def, ndaxte man maa ne la dinaa ñëw, maa ngi ni ci yoon bi, maa ngi ñëw." Bi mu ñëwee tamit, ah, sama frère bi nekk foofu, xam naa sorewuñu, ñoo jàkkaarloo kër. Bi mu ñëwee indi ay garde corps am, ñu cëpp-cëppi. Kooku tamit daal di koy gis, xañ na moom it daal di dugg si ci biir kër gi. Sama frère bi, bi mu ñëwee ñu nuyoo waxtaan, man maa fa toog, sama frère bi ak sama rakk bi, ñun ñoo toog ak jëkkëram. Bi ñu toogee daal, docteur Diallo ñëw nuyoo, daal di toog ci fauteuil bi. "Jabar laa bëgg man, oma comme ni ma ko waxee woon, mënumaa doxaan, oma jot, kilifa laa. Léegi si bàyyi naa fi 1 million, yow dama lay yóbbu Màkka. Léegi ah, su ngeen ma mayee am naa jabar, su ngeen ma mayul am naa jabar, parce que nit fu canam fanaan am na fa jabar. Fi mu ne su ma génnoon muy taw sax, su ma neexee ma fanaan." Sama rakk bi ni ko: "Soo ma ko ñaanee ma may la ko. Sunu ñaari ndeyee bokk ndey ak baay." Mu ni ko: "Ñaan naa la ko." Kooku tamit daal di sëgg xutba, moo daal ni ko: "May naa Ablaye Diallo Wuri." Ablaye Diallo sëgg xutba, daal ni: "May naa, nungu naa ne may nan ma Wuri." Lii de mooy sëy bi. Mu ko takkee ci jour bi sax dinañ ko nan dem. Ma ne ko loolu moom du fi amee, parce que tamit mënoo fee ñëw, xamuñu la guddi, xamuñu la bëccëg, nga bëgg a ñëw di yóbbu sama doom. Loolu moom wax naa ko ko, ni ko du dem. Ca suba ga daal, ci guddi gi, loolu bés setee ci guddi ga la ko woo, mu dem, dem ñëw, demaan ñëw. Ba mu demaatee ba tey dellu siwul, dellu siwul. Waaw, dellu siwul. Mu jël sama doom téye ko. Su ma ko woowee far sax woo, du ma ko woowee far sax jëlatul, far sax gi xale bi woowatuma téléphone, waxatul ak man dara. Presque léegi mu dugg 2 mois ba ma gëjee déggante moom. Ma wax sama doom wax yóbbu na ko fi Màkka, tàgguwuma. Jour bi muy dem la xale bi toog ba ci guddi gi ni ma: "Yaay." Man ko: "Ah." Mu ni ma: "Docteur nee na daf ma yóbbu Màkka, dañuy dem tey." Ma ni ko: "Looy wax nii?" Mu ni: "Waaw." Ma ni ko: "Aha." Mu ni: "Waaw." Ma ni ko: "Da ngay dem Màkka?" Mu ni ma: "Waaw." Ma ni ko: "Te noonu rek nga ko gisee?" Mu ni ma: "Comme pare nañu ba pare yaay, awma dara lu may wax, tey la ñuy dem ci guddi gi." Ma ni ko: "Yàlla na la Yàlla teg si yoonu jàmm." Ñu dem ñëw. Jour bi muy ñëw it, ci bis bi muy ñëw, 6 heures du matin la ma woo: "Yaay." Man ko: "Ah." Mu ni ma: "Docteur nee na xaw ma agsi naa yaay ci jàmm."
Ma ne ko ah, mu ni ma waaw, waaye docteur nee na dañuy liggéey ci jour bi. Màkka ni mu mettee, coono ya fa nekk, nga yóbbu doomu jàmbur Màkka, ñëw, nee woo ko noppalu ko, nee woo ko tëddal, nee woo ko dara, nee woo ko lekk, nee woo ko naan, lu naa ko jógal nga dem liggéey. Bëgg ko, billahi bëgg ko, bëgg ko. Soo ko bëggee doo ko tàqaleeg ay waajuram. Nit soo ko bëggee doo ko tàqaleeg ay magam ak i rakkam. Nit soo ko bëggee doo ko tàqale ak ay bokkam. Moom am na ndey, su bëggee dem Fuuta day dem seeti ko, day dem ba ca yaayam, dem ci ay bokkam, dem seeti ko. Fii lay rembu teggi nii. Sama doom xaw ma kañ la fi gëj, xaw ma kañ laa gëj a gis, xaw ma ci lu mu nekk.
Donc xam naa ni dëj ngeen kumpa trop, mais dam leen ne woon rek dam leen di ñamal si cas docteur Diallo bi, parce que maire bi dam ko renvoyé dossier bi ba suba tombeek ñu xool docteur Diallo, sa réaction, qu'est-ce qui se passe. Bu ko defee ngeen wax seen grain de, mais xam naa ni dëj ngeen kumpa. Bu ngeen sañoon kaa bi du yem fii, kaa rek ngeen di topp. Eh waaye Sénégal dina yéex avancé yéen rek. Ah, waaye kaa bi ka luus na de, ñëw rek.
2, 2, 1, 7, 8, 2.
Kii kan la? Waaw.
Parce que urgence la. Gis nga docteur Diallo, da nga ko tef, mais xam naa d'ici demain bu dee ay mbokkam ñu ngi seetaan live bi wala moom mu ngi koy seetaan, nañ la contacter. Parce que gis nga li dal maire bi, am na yeneen maire yu bëri yu mu dal. Je te parle en connaissance de cause. Dafa am sama benn xarit, benn gelam bi mu doon dundal, docteur Diallo récupéré ko muy liggéey ci cabinet am. Moment bi muy liggéey, docteur Diallo jaay leen xaalis ba takk xale bu jigéen bi. Ba mu ko takkee, mu yóbbu ko Fuuta, te ku mu takk village la lay yóbbu. Balaa mu lay takk dina indi kat-kaat yi, dina indi xaalis, dina indi lu ne. Yóbbu ko Fuuta, au fin fond du Sénégal. Fa la dajale jabar, te li mu am si ay jabar ëpp na quatre jabar. Li islam digle quatre, moom romb na ko. Bu la xasee takk ba yóbbu la fa, maanaam jaam la lay def. Yow dootoo tekki dara. Oto yi da nga koy séen mais doo ci yéeg. Dund bu luxe bi da nga koy dégg mais doo ko dund. Ki mu takkoon, sama gelu copain bi, dafa mujj feebar ba nekk xobidaas. Billahi wallahi wa taalaahi, li ma lay wax nii sosuma ci dara, créé ma ci dara, parce que xam naa ni
doo fen loolu bone waɗi moom mën na nekk nag tout, c'est pas tout ce qui brille c'est de l'or.
Très bien, Kali. Mais gis nga kooku dafa mujj feebar, femme bi dafa feebar ba mel ni squelette. Ay mbokkam ñoo mujj taxaw ne dañ koy porter plainte, xar ci seen tànk tubéy. Docteur Diallo soog leen delloo seen doom. Ba ñu jotaatee xale bu jigéen bi ba léegi, ci faj xale bu jigéen bi lañ nekk, njëriñatul dara ay mbokkam. Lii habitude am la, moo tax da nga commencé live bi rek ma ne balaa ngay sori dinaa yéeg avertir, parce que xam naa ni ñim ko daf bari na trop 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 trop. Docteur Diallo nag bu bañee suturaam xaweeku, ah, na teel a réagir te mu delloo mère bi doomam.
Le problème en nekk bu dee xam nga colonel docteur Diallo teel a réagir am, ñàkk teel a réagir am, ñun bu ñu xamee ne que c'est un faux type, moom xam na ni Kaliphone ku dul docteur Diallo faalewu ko. Li nga wax nii, gel boobu bu dee mu ngi dégg wala ay mbokk mu ngi dégg, nañ ñu andi rek ay audio wala leneen ñu ñëw taaj ko fii. C'est un être humain. Amul toléré góor yàlla di takk ay jigéen, di leen def njaameel, di leen di toroxal, nga ne ah xaalis nga am wala pouvoir nga am, ñun ku dul kii faale wuñ ko.
Kali, kooku ay
Yow yéen xam ngeen loolu si Kaliphone. On est là pour rétablir la vérité, rien que la vérité. Bu dee am na jigéen yoo xam ne da leen jàpp, tëj leen, dundloo leen galère ba ñooñu ñemewuñu wax parce que ragal nañu ay waxu liggéey ak ay sacrifice ak ay yu kenn xamut. Ñun loolu on s'en tape. Tapote leen live bi rek yéen, tapote leen live bi. Waaw, kii nee na Kali am naa témoin ci commentaire yi. Kan la témoin bi? Kali, je veux donner, attends, attends, Kali, attends, Kali, attends, ana kii wax Kali je veux donner xaw ma lan. Kali, je peux donner témoignage. Ok, xaaral ma xëcc la. Ok, gis naa ko. Ok, léegi nañ dégloonte rek. Takk leen fiti nag, takk leen fiti de. Milliardaire o marabout o, fii yàlla fi ne. Assumé nag. Khady Diatta, bismillah kasumay.
Sumay ke Kali, naa def?
Bunu kaane.
Yaa ngi ci jàmm bu baax, kasumay.
Gali nag sama nuyoo bi nag yow tamit.
Kasumay ke.
Ina ome.
Ina omto.
Omto.
Eh.
Waaw, ale bismillah.
Loo bëggoon témoigner? Qu'est-ce qui se passe?
Kali, dama gis nga taf docteur Diallo.
Waaw.
Maa ngi lay xamal yaa ngi taf koo xam ne.
Ku baax.
Li muy wone ak li na ci moom.
Ah.
Billahi lazim, ay fen la.
Ay, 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 bone waɗi koy.
Man mii di wax ak yow, man joolaa laa, aw ma benn loo xamante ne dama koy fen wala ma di ko inventé.
Bismillah.
Maa ngi koy waat ci Yàlla ci guddi gi ñu nekk nii.
Dëgg la.
Man tuutee desoon ma bokk ci victime am yooyu.
Ay, nu mu demee?
Dafa amoon cabinet Ziguinchor. Li ma lay wax ni c'était en 2018. Ñi ko xam dinañ xam am na cabinet Ziguinchor. Ma feebaroon, sama biir di métti, ñu ne bu doon def ci benn émission ne moom day faj ay biir yu métti. Ma dem fa jël ticket, dagg ticket pour faju bi. Mu ne ma yow sa faj bi dafa am leneen loo xamante ne daf ci rax, mais dangay ñëw ma jox la garab. Waaw, mu ne ma dangay ñëw ma jox la garab. Ci lendemain bi ma dellu fa pour mu jox ma garab boobu moo may wax. Mu ne ma 10 000 francs lay defee ticket bi, 10 000 la. Après léegi garab bi, comme étudiante la te damaa sonn, dina ma jox garab bi. Après su ma gisee tan rek ma fay ko. Ma ne ko amul benn problème, su ma jotee sama bourse dinaa la fay. Kali, ma egg foofu lendemain bi, ba ma fëggee bunt bi dugg si, mu ne ma est-ce que xam nga ba ngay dugg si samay rawaa, samay jinne dañ maa wax ne yaa ngi dugg si. Ma ne ko say jinne wax la ne maa ngi dugg si? Mu ne ma waaw, dafa am lu garaaw loo xamante ne mu ngi ci yow, da nga ko àndaaleeg. Waaw, da nga àndaaleeg moom nit koo xamante ne tey boo nit bu la amoon nii wërsëgam day ubbeeku. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, loolu man amul problème, mais man sama wérgu yaram laa bëgg. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Mu nekk koo xamante ne dama dem ba ci biir garab bi sax ñemew ma ko woon a naan, parce que dangay toog ak yim lay jaay ne la am naa kër Dakar mbaaw, am naa kër Dakar nii, te su ma la jëlee di nga def nii, est-ce que doo ñëw ma
yaa ngi feebar bëgg faju, moom muy vanté wu.
Waaw, moom muy vanté wu di ma jaay ay rêve yoo xam ne. Te
xanaa boobu daa dugal ndoxaan.
Waaw, mu dugal ci ndoxaan ci biir faj bi.
Mbaa bu leen di faj du nekk di.
Gis nga boo duggee ci bureau am.
Waaw.
Man fi ma toog. Moom mu ngi toog nii, te xam nga li ci gën a yées mooy gis nga boo demee noonu ci bureau am day ne bul man ku ñëw sama bureau sol lu sexy dama lay dàq ca xaj. Léegi nag ngeen di mël faw yaakaar ne kii Yàlla ak yonent bi lay jaamu, ndekete lu dul seytaane jaamu ko.
Ay.
Maa wax lii bu ma gisee ci.
Mbaa loxo bi du doxantu.
Ma ne la boo duggee da lay indil ay kaas, day ñëw jox la kaas bi, ndox mi naan ko, day faj biir buy metteeg yooyu la lay wax.
Ay.
Yooyu la lay wax ne lii day faj lii ak lii ak lii. Ndekete
léegi mbaa du leen naan loo ndox tëdd foofu di jéem a xool biir bi, suuf gi.
Voilà, gis nga bu la joxee garab boobu nag, li kaas boobu mu yor naan la defal ndox mi naan ko pour sa biir bi, après ça di nga xool lii génn nii daf day bëgg a ñëw di la làmbaatu. Man nag ba may dem dama egg ma ne ko gis nga docteur Diallo, man dama ñëw pour faju.
ay ay
Su fekkee ne damaa bëgg ku làmb sama yaram, am naa copain, mun naa dem mu làmbal ma sama yaram bi.
Ay docteur, lu la jaral lii? Bone wadi.
Mu ne ma léegi yow su fekkente ne bëggoo tane nga dem. Man foo mën a nekk ci Sénégal dinaa la attaqué, dinaa la am mystiquement. Ma ne ko su fekkee ne mystique, maa la gën a mystique. Yow xool nga, boo ma xoolee rek nga mën a xam ne kii Yàlla am na lu mu ko may. Ma ne ko du gis nga li nga wax ne ba may dugg si fii dafa am lu ma àndaale. Dëggantaan njaay nga wax nag, dama am lu ma àndaale lu garaaw, mënaloo ma dara. Menace yooyu nag moo tax mu bàyyi ma. Mais je vous assure, booy wër nit koo xamante ni yées na ci àdduna ba yem ci kii, nga xam ne jàpp nga ku doy waar, jàpp nga koo xamante ne day vanté wu ne am naa lii, am naa lii, rêve yooyu dina ko jaay ku nekk. Te li muy takk nii, man j'ai une copine boo xamante ne ba tey nag gisatuma ko, xaw ma qu'est-ce qui se passe, parce que moom moo ma fa yebal sax, moo ma ne déglul émission docteur bi, ñu ne mën na de, man dem dinaa fa dem tamit, parce que moom da doon am buy indisposé nii, biiram bi day métti. Mu ne ma dinaa fa dem. Depuis nag boobu ba tey teggaatu gisaatuma ko, comme bokkuñu woon secteur, moom waa Kaolack la woon, man waa Ziguinchor la, amaatuma ay nouvelle am, ay étudiante la ñu woon et tout ça, boobu ba tey dégguma ko. Mais kii de mooy loolu, Yàlla baax na.
Léegi yow Joolaa bariwul caaxaan, te ni nga waxee ni wax dëgg fa Yàlla gisuma intérêt nga ñëw fii di sosal docteur Diallo, parce que souvent y a des victimes, mais xam nga victimes yi du ñu ñeme ñëw si réseaux sociaux di wax, dañuy naan sama sutura day xaaweeku.
Mais xam nga ngeen ñëw ngeen témoigner te Yàlla rek a tax. Bu ko defee seen yeneen i moromu jigéen ñi bañ dem foofu. Bu ko defee yeneen Sénégalais yi nga xam ne jàpp nañ ne ñii c'est des richards wala ay demi-dieux lañu, ñooñu tamit war a mën a xam ne ñii duñ salaamaaleykum. Bu dee dañ lay jaay kër gu rafet, amul kuy dee ba yóbbaale kër. Bu dee dañ lay jaay alal gu bëri, amul kuy dee ba yóbbaale alal. Donc moo tax tous les victimes de ce soi-disant docteur là, venez coster, prenez place. On va parler Tous les réalités de soi-disant docteur Diallo.
noonu la daal.
Parce que man, docteur lan lay faj exactement? Dafa am cabinet, dafa am ay diplôme yoo xam ne médecine moo ko ko jox, mbala fajum olof lay def? Parce que man dama koy gis nii rek souvent muy wax ay waxu boy de puy de. Man je comprends pas. Il est là toujours se vanter ko min waɗi ni, ko min wari ni, sa waɗi kam ni, patati te tout tout tout. Salaamaaleykum, c'est un être humain. Bu paree lekk day dem douche. Kon gisuma lu nit di ragal si docteur Diallo wala docteur Lakara. Ñëwal léegi yow, ba nga ñëwee si cabinet am, dafa dugal ndoxaan sa diggante ak yow, te yow da nga ñëwoon pour faju, noonu la demee?
Waaw, man ba ma gisee ne dafa nekk di dugal leneen loo xamante ne lu dul faju bi, ma retiré wu ndànk.
Kon day ñëw woote En tant que malade, boo ñëwee di faju, mu def fa yoo xam ne nag su dul noonu.
Ci laa ko ne d'accord. Ñenn ñi moom, wax dëgg neex Yàlla, xaw ma, mais man sama cas moom, li ma leer ba leer, ba ma eggee, waaw, jéemoon na dugal ndoxaan ci suñu diggante. Comme du looloo ma fa yóbbu woon, te amoon naa li ma fa yóbbu. Ba ma eggee ne gis naa ne moom nekkum du loolu, nekkum di ma ko fajal, ma retiré wu ndànk dem toogaat kër ga. Loolu laa nekkaloon foofu ak moom.
Léegi, est-ce que sa digganteeg sa borom, loxom mës na tegu sa dënn wala sa xottu yi wala sa pooj yi, wala loxom biig rek la doon jël di la ko def nii, reste tranquille, ça va aller, wala lan? Explique-nous clairement sa digganteeg sa Yàlla.
Waa, comme xam nga, boo eggee nii nga ne ko par exemple sama biir bi, man sama biir bi mooy metti, dama bëggoon ku ma faj et tout ça, da lay ne d'accord. Ba ma delluwee lendemain bi, damaa egg, mu indi kaas ndox mi ne ma naanal. Ma ne ko damay naan lii léegi nii, mu ne ma waaw. Bu na ba may ñëw pour naan nag, dafa ñëw taxaw noonu sama côté, sama man moom laa lambul sama yaram bi, mais sama côté la taxaw ne ma naanal. Après da ngay bës sa biir bi, da ngay bës sa biir bi nga xool ba xam métit bi mu ngi fi ba tey. Ma ne ko métit bi nag du ma koy sentir de temps en temps, mais su ma eggee, su ma tëddee par exemple, ci la métit bi di ñëw. Mu ne ma mais naana, da ngay naan ndox mi. Mais laalu loot, wax dëgg neex Yàlla nag, danga nit dangay wax ak sa akulaay taala, laalu toon sama yaram fenn. Dafa taxaw juste à côté de moi ne ma naanal. Mais man li ma gis mu nekkoon di ko def, maanaam le fait que ngay faj nit bëgg ci dugal doxaan, looloo tax.
Mais ah, mu ngi la doon jéem a doxaan naan est-ce que doo ñëw ma takk la wala patati patata.
Waaw, parce que nu muy vanté woo, am naa lii. Parfois nag yéen étudiants yi, au fait, da ngeen di soxla ku leen di jàppale, ku leen di ak kii mën a jàppale la pour sa étude yu mën a jëm kanam, jigéen nga et tout, di expliquer yoo xamante ne boo ko déggee carrément di nga xam kii lan mooy li nga xamante ne loolu la bëgg a def ak fan la bëgg a jëm ak yow.
D'accord. Donc daal yow, pour yow, c'est un trompeur.
Évidemment.
D'accord, jërëjëf, dégg nañu la, Sénégalais yi dégg nañu la, sa message jàll na. Donc waaw, mieux vaut prévenir que guérir. Jërëjëf, merci.
Merci.
Colonel, léegi tamit cas bi nga ñëw sànq bi exactement, ñu ñëwaat si. Yow nga ne sa copain gelam moo doon liggéey si docteur Diallo wala da doon dem fa pour faju? Explique-nous encore clairement, après ma jël ñeneen ñu bëgg intervenir.
Waaw, man ki ma lay wax nii, Kali.
Waaw.
Bi boo ko gisoon avant, doo ñeme sax sigi xool ko ndax taar. Xale bu jigéen bu rafet, boo koy xool di sëgg ndax rafet. Waa ji dafa dajeeg moom, proposé ko liggéey. Ci la ko jël yóbbu ko ci cabinet am, mu commencé di liggéey ci cabinet bi. Ba mu commencé di liggéey ci cabinet bi nag, ci la ko dugal ay sentiment, doxaan ko. Xale bu jigéen bi nangu, parce que da ko doon won ni comme li femme bi wax léegi, am naa ay kër, am naa ay oto. Effectivement, am na xaalis, am na ay kër, am na ay oto. Femme bi tamit nangu ànd ak moom pour sëy ak moom, parce que femme bi tamit cas social la, seen waa kër yoruñu à 100%. Ba ñu sëyee, ñu def takk bi comme ni mu ko waxee, takk suuf lay takk. Moom du takk mukk ay caméra team la wala ngay def ay xew ak yooyu noonu, déedéet. Day takk rek, quelques nit ñooy ñëw, ñu def farata, mais da lay may xaalis, ñu def farata. Après ci bu la jëlee nag, dëkkam la lay yóbbu, village am Fuuta, Am na fa kër gu mag, fa lay yóbbu ñëpp, jabar yi mu yor yëpp fa la leen yóbbu, village la leen di yóbbu. Léegi ba mu ko yóbboo village, femme bi nekk fa pendant presque 2 ans, munul am doom, primo. Deuxièmement bi, maanaam daf ko def genre jaam, genre mbaam. Kooku nee na liggéey kër gi amul mbindaan, amul dara, te ngan di dofi kër la ñooy yeewu ñoom jabar yi di ay ayloo. Ku aye yaay fobeere, yaay fomp, yaay def lépp. Luxe bu nit ñi di gis nii mu koy wone ak oto yu rafet yi, doo ko gis. Moom daal de temps en temps lay kii rek ñëw Fuuta. Wax na ba ne parfois sax day proposer jabar yi fanaanoo ay kali. Am na loo xam ne lépp sax mënuñu ko wax ci kaw live.
Waaw.
Man waa ji moo may expliquer ni femme bi moo may expliquer, may comprendre. Sama copain gelam la, sama xarit intime, te xam naa ni su ma wàccee fii waxtaan ak moom. Lim fa daj.
Léegi yow jéem ko woo, bu dee kii na rek, tu lui donnes mon numéro, après mu woo ma.
Amul benn problème, nañ déggoo kat.
D'accord, jërëjëf.
Jaajëf.
Donc ñu xuus tuuti le temps maire bi nekk Thiès tamit. Pour yéen ñi doog a ñëw, am na koo xam ne moom goro la, ay audio ma ngi fi. Goro bi si boppam mooy témoin te toog na ay weer gisatul doomam, te doomam mu ngi seeg waa ji, doomam mënut ko wax allo. Loolu nag goro bi si boppam moo témoin. Bu tëddul dinaa ko woo mu ñëw si live bi, sinon tamit bàyyi na may audio, tegoon naa audio bi parce que sànq bi mu koy teg xëy na am na ñoo xam ne nekkuñu fi woon. Nous, on est là sur les réseaux que pour éveiller, alerter. Yéen a bëgg na xam. C'est pas toujours luy briller rek or la, wala lépp loo xam ne weex na rek pëndëx meew la. Soi-disant yi bëri nañ ci dëkk bi. Mana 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 bi duñu salaamaaleykum. Seuls les tonneaux vides font du bruit. Un milliardaire wala un multimillionnaire, ñooñu nii lañ def noppi. Nit ay xam kay ñëw taxaw ne Mamadou Ndiaye milliardaire la. Maanaam dañu ne milliardaire wala millionnaire santul laa la la sant. Nit mooy ñëw ne kii milliardaire la wala kii millionnaire la, la lay sant. Waaye millionnaire laa, milliardaire laa, duñ salaamaaleykum. Attention, on se sait. Sénégal la nu nekk, nappante bi dafa bëri, teg dili dafa bëri. Ñii am dëgg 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 duñu wax. Ñii di vanté wu nag mooy sama classe gi. Benn 20 euros la ñu yor, tànqal nit ñi, sonal nit ñi, fekk yoruñ luñ lekk. Dieu merci,